Alhamdulillahi waliyil muttaqin wa huwa yatawalla salihin, wa salaatuhu wa salaamuhu ala xaatimi nabiyin wa imaamil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa taabiina bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax a baax, di leen baal, di ñaan Yàlla mi amee njëggal, Yàlla ñu ko Yàlla boole. Xanaa rek ni ko mbokk yi jiitu waxee ci ne al imtisaalu bil awamir la yaduru, jëfe ndigal lor newu ci. Loolu taxit ñu topp tànk yooyu, jël kàddu gi, waaye xam ne du ñooy wax ni ko suñu mag Alaaji Ñang waxee léegi, waaye ci ndigal, te buñ ne ci ndigal, mag ñi la ñuy jël teg ci sunu kanam. Kon ci kàddu yooyu lañ leen di nuyoo, waaye it ci doyloo nuyoo yi jàll nag, ndax rafet na ba noppi, mat na ba noppi. Ñii nu am ci sunu kanam, ñu cher lool ci sunu kanam, mbooleem aima yi fi nekk, mbooleem asatiza yi fi nekk, mbooleem muallimuna yi fi nekk, ñu lim leen ci suba ba léegi, doy na, doyloo nañu loolu ñu leen lim, di leen bége bu baax a baax, te ñuy sunuy wayjur, ñu xam leen lool, mënoon leen a lim benn par benn, waaye doyloo nañu jaar bi nga xam ne mbokk yi jaar nañ fi, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne Yàlla na Yàlla dolli leen a dëgëral, Yàlla nañu yàgg jiitu, ñu yàgg a topp ci seen ginnaaw, waaye it Yàlla na leen Yàlla nangul seeni allahuma, ndax li ñuy jiitu di ko ñaan, bu ko Yàlla nangoo rek, li ñu bëgg ci askan wi danañ ko mën. Beneen bi ci des mooy li nga xam ne jib na fi ci njariñ, loolu ñi ko war a wax wax nañ ko. Ñun bu ñu jëlee sunu kàddu ngir Yàlla ak présenté leen délégation yi nga xam ne ñëw na fi, mbokk yi nga xam ne rot si nañu fi, li nga xam ne mooy jëm ci wàllu mbokk geeg waxtaane ko, liñ ci war a waxtaane it, ki ko war a waxtaane mooy Alxaaji Mor Jaw, jekk mbaxana mi toog, neexi ree, mën a sañse, macha Allah, moom moo koy wax. Kon bu soobee Yàlla, buñ ci yeggee dina ko wax. Fa tabarakallahu, li ñuy wax rek mooy kàddu yi fi jib, li ko dale ci sëñ Omar mu sarxa kàddu sunu baay Yuusu, liñ ci doon wax yépp, lim ci bëggoon, ñi fi jaar wax nañu ko, rafet na lool. Waaye xanaa rek di ngeen ma may ma beral nuyoo sama goro sëñ Mansour. Xam naa Alxaaji Mor Jaw dina wax, waaye comme que du mën a ñàkk ñu beral ko nuyoo sëriñ Mansour, nga xam ne bu Baay Lamin, bu maam Lamin, bu maam Mor Amina, boo fi teewee, teewal fi xadara ba, waaye teewal fi xadaratu maalikee yépp. Kon ñu lay xoolee kilifa yooyu, waaye it di bég ci kàddu yi nga xam yëkkati. Li nga wax dëgg la, ñi nga xam ne ñoo war a takk seen ndigg di liggéey fii ci la war a bokk. Kon bu nijaayam teewee, sunu nijaay, sunu baay di lépp, di baay aada, kon ñoom ñëpp teew nañu. Li ñu leen di wax rek mooy délégation yi nga xam ne ñëw na fi, rot si na fi. Buñ ci tuddee Alxaaji Mor Jaw mi nga xam ne jógee na Tëngéej, ñëw ak njabootam. Waaw, macha Allah, Alxaaji Mor Jaw, yaakaar naa ne ku ne xam na ko ci yéen. Waaw, ndax yàgg naa teew fii ba ziyaar bi dooree ba léegi. Mag ñi mu àndaloon, àndoon ak sunuy wayjur, daan ñëw ci taxawaay gi itte, daan leen dawal lu ne, daan leen doxal lu ne. Moom mi dawal na lu ne sunu kilifa yooyu. Ba tey jii taxul mu tàyyi, manu ko, wallahi manu ko, wéram mayu ko ko. Te it yegg na ci at foo xamante ni manoon naa toog, yebal ña mu yebal, mais defu ko. Mi ngi ñëw nii ànd ak ñun di ñëw. Kon bu ñu ko tuddee mu jógee ba Tëngéej, ànd ak njabootam yépp, fa tabarakallah. Kon Alaaji, Yàlla na nga yàgg a teew. Waaye xam ngeen ne sunu baay Mouhamadan Fejoor, yaakaar naa ne jaadu woon na mu teew fii bu ko wéram maye woon, waaye teew na. Yu teew na ndax Bakary Fejoor, jógal taxaw. Kii mooy doomu Baay Mouhamadan Fejoor, pour yéen ñi ko xamul. Baay Mouhamadan Fejoor mooy ki nga xam ne bu yàggul dara moo am taxawaay ci xabru maamam bi, ne sama xabru maam bii daal, bàyyi leen ma volontaire ñu defar ko mu jeex benn yoon. Amoon yéene it ci bépp projet boo xam ne mi ngi ci dëkk bi ba si jumaa ji, waaye Yàlla dafa dogal jamono yi dafa tëdd feebar. Kon ñu bàyyi ko xel ci ñaan, amin. Ñu bàyyi ko xel ci ñaan bu baax ci jotaay yi. Yaakaaru na lool ne Suñ ko ñaanalee, Yàlla dina ko defal shifa. Kon ñu ngi leen koy wax, di leen wax ne ku am yéene la ci famille bi, am ci yéene. Moo tax barki démb la génn hôpital, tëdd na fa lu ëpp weer. Kon ngeen bàyyi xel ne loolu moo tee ngeen gis ko, waaye ñëw na ndax njabootam ñëw na. Kon Bakary, boo demee nga ne waajur wi, waa dëkk bi yëpp bëgg nañ ci moom, kontaan nañu. Ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax, yal na ko Yàlla yëkkati. Sunu baay Mbay Jóob mi ngeen xam, jokkoo nañu, ngeen xam ne sunu baay Mbay Jóob ak mère Sarax miñ gën a xam, miñ miin, ñoo bokk benn ndey. Moom it mi ngi jottali ay nuyoom ak ziyaaram. Noonu suñu baay Abibulaay Lo, nga xam ne mooy doom ci sunu maam Binta Fejoor ak sunu bàjjan Ndey Sëfi, xam ngeen ne su ngeen ko fi gisul ay ngànt la. Ñoom it ñi ngi leen di yóbbante ay nuyoo ak ziyaara, di leen wax ne ngeen yóbbaaleel ko géew. Waaye sunu mag Bintu Fejoor jóge ba Ndar, sunu mag Bintu Fejoor jóge ba Ndar ànd ak njaboot ga, nga xam ne bu ñu tuddee Ndar dinañ tudd sunu bàjjan ba fa nekkoon, bàjjan Faati, waaye dinañ tudd sunu wayjur wa, góor gi Baaba Demba, mooy seen wayjur. Ànd na ak rakkam ak njaboot gi, ñoom ñépp teew nañu ngir Yàlla ak dundal seen bésu maam bi. Kon soxna Bintu, tànk yi ngeen ñëwee, yi ngeen di delloo yépp, Yàlla na ko Yàlla def tànki tiyaaba. Waaye sunu mag ba léegi Sooda Fejoor, xam ngeen ne bu yàggul la fi sunu mbokk ma, sunu mag ja Ibra Fejoor jóge, doonoon jàmbaar joo xamante ni duñu teew fii mukk te boolewuñ ko ci ñi ni ñaanal. Ñaan gi ñu ñaanal turandoom di maam Ibra Fari, Yàlla na ko ci Yàlla dugalaale te Yàlla nangu ko. Kenn ku ne xamoon ko ci famille bi. Bu dee wax ju bari mënewu ko, waaye bu dee jëf kenn mënu ko ci. Mobilisation boo xamante ni daan na ko def ba ren sax dafa feeñ ci ne jóge na fi, ndax moo leen daan góoral ñoom jigéen ñi, waaye amoon taxawaay lool, itte ba kowe woon lool. Kon yal na Yàlla yokk leeru bàmmeelam. Waaye lii ñuy def, yal na Yàlla mu ubbil ko kiiraay yi ba mu jàkkaarloo ñun, ba ñu mu nekkal xam ne famille tey am na lu ñu ko envoyé. Kon di leen wax ne sunu mag Sooda Fejoor ñëw na jógee Sébi, waaye ànd ko ñoom Koddu Fejoor, waaye ak seen doom yi ñu war a àndal, ñoom suñu jarbaat yi, ñoom Binta Jaaja, ñoom Ndey Kamara. Moom daal ku lim doo mëtal, waaye di leen wax ne ñoom waa Sébi, soxna Aysatu Baaba seet nañ ko léegi, fa tabaarakallaahu, ñëw nañu nañ daan ñëwee ak li xat-xat yi am yépp, li nga xam ne yaatal gi demewul nam daan demee yépp, xam nañ ne lii lu xew dañoo war a teew, teew nañu. Kon waa Sébikotane, yéen it gis nañu teewaay bi, yal na Yàlla fay leen yiw. Waa Mbuur, soxna Awa Fejoor, soxna Awa Fejoor, sunu baay Aliyu Fejoor moo ko jur. Aliyu Fejoor, Birahim, Birahim Madun Jali, yaakaar naa noonu la. Awa Fejoor teew na teewaay bu rafet te daan ko def nag. Su jëlee naa ci Mor Jaw mii, mu ne Awa ba muy ñëw si ziar bi, booba yàgg na ca sos bala, booba xale bu ndaw la, di ko bëgg mbokk, di ko am taxawaay. Kon Awa, gis nañu teewaay bi, yaak waa Mbuur ya nga bàyyi yépp, jërë ngeen jëf ci taxawaay bu rafet bi. Waaye sunuy doom dañ fi ñëw, di fi njëkk fi ñëw nag tey, di doomi Góora Fejoor mi nga xam ne sunu baay Mor Fejoor moo leen jur. Baay Mor xam ngeen ko bu baax, waaye góor ñu bari miinuñu ko ndax ay tànkam bariwu fi. Waaye njaboot gi dégg seen dëkku maam bi, bokk ci groupe bi nga xam ne moom lañ tuddi ëttu Ibra Fari, di dégganteeg seen maam yi te gisuñu leen, di dégganteeg seen maam yi te xamuñu leen. Ñu ne ren ji daal fu ñu jaar dinañu dem Gànde, jóge ba Kaolack, te def tracé bu metti, jóge Kaolack dem Tëngéej, ànd ak Alaaji Mor Jaw soog a ñëw. Ñu leen di ñaan rek ñu jóg taxaw, ñu gis leen. Soxna Fejoor ak Xadi, ñii seeni doom lañ, ñii seeni sët lañu, ñu ngi nii, ñu ngi fiy soog a ñëw tey. Kon li ngeen def rëy na lool ci ñun. Yal na Yàlla fay leen yiw. Teewal ngeen seen waajur wa, waaye ñuy ñaan Yàlla bu mu nekk seen yoon wu mujj nag. Yàlla nañ ngeen ko def ay yooni yoon ñu ànd ko. Kon teewaay bi rafet na.
Te it lépp loo xamante ni participation la bu ñu war a def, kenn mënu leen ci. Te ay jigéen lañu. Kon jërë ngeen jëf, seen taxawaay ak seen itte kowe na lool, macha Allah, kenn mënu leen, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye bu ngeen gisul Jay Fejoor daan jógee Touba, kenn ku ne xam ne njàmbaaru Jay Fejoor. Waaw, Jay Fejoor Touba, kenn ku ne xam ne njàmbaaram ak itteem, waaye ak bëgg mbokkam nag. Waaw, bëgg mbokkam koo xam ne ni fa tabarakallahu kenn mënu koo takk. Kooku bu ngeen ko fi gisul, xam ngeen ne ngante wére di yaram ak xat-xat yeeg soxla yu bari moo tax lu ne wax na ma ko. Dama xool sama portable ci suba, lu ëpp 10 vocal mu envoyé ma ko, te bu ci nekk rek day méttul lu ñàkk a teewam. Mbaay ma ne ko nag teew nga, parce que ñun bu yow bu fekkee ne ñun ñooy say ndaw, fu ñu teew yaa fa teew, kon boo teewee teewaay bi mën na sëkk. Kon fa tabarakallahu Jay Fejoor moomu mi ngi leen di wax ne ngantam fii ak ñàkk koo gis du dara, waaye mi ngi koy ànd ak ñun. Waaye xam ngeen ne suñu tuddee ziyaaru Maam Ibra Fëri, daañu tudd Cees. Yaakaar naa ne ca cosaan la ba léegi, cosaan la ba léegi. Jëlee nañ ci Alaaji Mor Jaw, mu ne bokk na ci jotaay yi nga xamante ni moom lañ sosee fii, bokk na ci dëju sunu baay Moor, te booba ñu ngi ko doon defee Cees. Boobu it bokk na ca ña ko teewe woon sunu maam Binta. Xëy na nag lu jiitu ziyaar bi di am jóge na fi, waaye taxawaay ak waxtaan ak itte ba mu ne fekke na bu njëkk ba. Kon fa tabarakallahu Cees googu ñi ngi ànd ak sunu mag di sunu kilifa Ibra Fejoor bu Baay Jibi, mi ngi nii toog. Ànd naag sunu mag, sunu kilifa, sunu nijaay di sëñ Omar bu sarax Yàlla, waaw, bokk ci ñaari yoon. Waaye ànd ak sunu doom, sunu jarbaat Mot Seexu. Mot Seexu mbëru moo ko jur ak Alaaji Fejoor. Kon Njaga Ngiraanay maamam ak góor gi Ndikki. Waaye ànd ak baayam Alaaji Njaga, di ñu tuddee ko Baay Njaga Ngiraan ba léegi. Mi ngi ne ñëw nañu def délégation bu mag, macha Allah. Xam ngeen ne bu biis lañ daan gaare fii ak yeneen oto yu ndaw, xat-xat yee tax ñu ñëwee nii ñu ñëwee. Waaye ñi ñëw, ñi ñëwul ñëpp, ñi ñëwaaleel nañ leen. Xol bu sedd la ñu ñëwee, waaye xam ne lii dañ cee bokk. Buñ doon xëy def ñaan tasaaroo sax te kenn du fi teew, dinañu fi teew ñoom. Kon fa tabarak gis nañ leen, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Waaye sunu waajur góor gi Ëmmadi Fejoor, ngeen xam ne lu manti xew bu fi jëmmam teewul it, xam nga ne xool baa xel maa yépp a ngi fi teew. Xam ne bi ñu ñëw moo ñaanal njabootam yii ñu soog a départ, te it noonu la ko daan defee naka jekk. Suñu daan départ Thiès, dañuy ñëw taxaw ci moom, mu ñaanal leen, ñu soog a départ ñëw. Kon noonu ñu daan ko doxalee, defee nañ ko noonu. Moom it mi ngi leen di doolee dénku, nee na yéen rek la am, te xam ne yéen it moom ngeen am. Bu leen ko fàtte ci ñaan, du leen fàtte ci ñaan, incha Allah. Lii ñuy fii def it, Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla nañ ko yàgg a siq, Yàlla nañ ko yàgg a jokkalante. Waaye sunu jigéen Wuli Jóob mi ngi jógee ba Jaxaaw Saalum. Kon xam ngeen ne mbokk yi, njabootu Ibra Fari gaa ngi fu ne, waaye bu li jibee ñoom ñëpp ñu bàyyi lañ doon def ñëw. Wuli di ko jàmbaare, mën nañ ne benn weer wi da ngay tase moom lu ëpp juróomi yoon ci sunu ruq bi. Lu fa xew, dëj yi am si buxtaan yépp, bu ma fa ñëw tase naa fa ak moom, fekk naa ko fa. Waaw, bu ma fa ñëw rek fekk naa ko fa. Wuli sunu bàjjan Ami Fejoor a ko jur. Ami Fejoor ak Mouhamadan Fejoor mi ñu leen doon wax ñoo bokk ndey ak baay. Alaaji Mor Ja wala Ami Fejoor, Jaara Fejoor, ay sëtu Fejoor, Mouhamadan Fejoor ñoo mu ngi noonu. Kon ñoo bokk ndey ak ba bokk ak baay sunu baay ba Ibrahima Fejoor bu Ndar, macha Allah. Kon Wuli noonu la bokkee ak yéen. Kon ngeen xam ne bu baax ci dëkk bi la bokk. Waaw, ci dëkk bi la. Kon Wuli ak waa Jaxaaw yépp ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yeeg itte bu kowe bi, macha Allah. Yal na Yàlla fay leen. Yaakaar naa ne délégation yi nga xam ne ñëw na fi, su fekkee ne juumuma, Yooyu délégation ñoo yi nga xam ne ñoom ñoo fi teewoon. Ibra, yaakaar naa ne su fekkee ne amul benn délégation boo xam ne fàtte naa la, ñu baal ma. Xëy na lu mu ci manti doon mën nañ koo dabaatal balaa jotaay bee jeex. Waaye di leen wax ne daal ñun bu ñu ñëwee fii ay njaboot lañu. Bu ñu ñëwee fii amuñu fi lenn loo xam ne ni lu ñuy yëkkati wala lu ñuy tëral la, waaye dañu fas yéene li ñu fi fekk ñu jaar ci nañ ci war a jaaree. Waaye it Yàlla may nañu lu mu néew néew sunu waajur yi fi nekkoon ñu am lu ñu fekke ci liñ daan doxal fii. Waaye bu ñu fi teewee, xanaa lu ñu gàtt gàtt xalaat, lu ñu gàtt gàtt gis-gis, dina war nañoo làmb daj sunu bàjjan Abi Fejoor ci sunu biir. Waaw, suñu bàjjan Abi Fejoor nga xam ne kenn du ne bu doon góor la, ndax lam war a def, bu ñu ne kan mooy imaamu Gànde, Malick Fejoor, Malick Sarang, ku ko jur Abi Fejoor. Kon kay la taxawaayam mat na, taxawaayam mën na sëkk, ndax waajuram imaam la woon, waajuram imaam la woon. Jëlee naa ci sama waajur mu ne waajuram ñi mu mujj a tudd jóge fi, ñeme moo ko wax ci mbooloo ndax ay mag lañu tey, waaye nga xam ne lu jawàll ci tudd doom yi, takk sëy yi, jullee néew yi, loolu moo ko jagoo woon. Ndey Kamara sunu jarbaat la, moom it bokk si ñuy jógee Sébi. Waaw, mën nañ koo limaale si ñi jógee Thiès. Waaw, macha Allah. Di leen wax ne sunu bàjjan Abi Fejoor moomu nag, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, dolli ko kàttanal, dolli ko wéral. Waaye bu nu ñëwee ci dëkk bi mu bokk si ñi fi mag tey. Waaw, yaakaar naa ne ñi yeewu ci dëkk bi, ci ñi Ibra Fejoor, Ibra Fari am tey moo ci mag. Kon werante woo ko, kon Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Doom yeeg sët yi ñëpp a ngi teew. Waaye am na loo xamante ni léeg-léeg ci biiru mbokk am na ñoo xam ne aw sant rek mooy tax ñu jàpp ne dañ cee bokk, waaye fekk romb na foofu. Ñoom Fat la ñaan ñii, ak ñoom Xujja la ñaan ca Thiès, nga xam ne sunu bàjjen Xujja moo leen jur, ñu bokk ci niñ ci war a bokkee. Moom mi Kër Baasin la jógee, waaye bu doon feneen nit dafa war a ñëw, moo njaboot gi mu am yépp. Kon ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Loolu sax moo waral ren ziar bi ñu bëgg a waxtaane benn maam boo xamante ni ñu ngi koy wax maam Xujja Lëy. Moom la bu dee marraine, moom lañ marraine ziar bi ren, mais dañ ko defoon surprise boo xamante ni bëgguñ ko woon sax a annoncé, waaye dañoo xam ne ñëw bëgg a waxtaan ci Ibra Fari dana gudd, dina vague noo xamante ni jotaay bi du ko maye. Te waxtaan nañ ci, waxtaanati ci, waxtaanati ci, lu bari xam nañu ko ci. Waaye njaboot gi mu amoon, ñu xam ne waxuma la ñu cay góor, nga xam ne kenn ku nekk la nga waroon a fàggu ci xam-xam fàggu nga ko, la nga waroon a góorgóorlu ci sa diine góorgóorlu nga, waaye la nga waroon a dox ci mbokk dox nga ko. Waaye jigéen ñi mu amoon, kenn ku nekk mu góorgóorlu ba dénk la koo xam ne nitu daara la. Kenn ku ne fexe woon na ba jëm. Dégg naa ci Alaaji Mor Jaw mu ne daf ne woon du ma jox sama doom kuy sippu saafara, kuy sippu ji saafara. Yaakaar naa sippu ji saafara xam nanu ko. La nga war a bindal sa njaboot ngay dem di ko ci. Nee na Modou Awa Fejoor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa doon wax ne koo xam ne mu sëpp ci, ma sëpp ci, ma satti, ma sew ci, du ko may jabar. Nee na ma sëpp ji moo xam ne mooy koo xam ne abal ma daa, ma bind, ma sew ci, abal ma bidon, ma sew ci, ma satti, abal ma paaka, ma sat ci xalima. Nee na sëriñ ci daa war yor daa, yor xalima, yor lu mu koy sate, yor lu muy sewe. Macha Allah, kooku ak laab ak yëpp day daal di dugg fa tabarakallahu. Góor gi Moodu Fejoor bi mu doon wax, Mamour a ko jur. Mamour bari nañu mu jàngal, daara la yoroon, macha Allah. Bu ñu ko toppee duñu fi jóge. Waaye di leen wax ne Alaaji Mor Jaw ki nga xam ne moom la bëgg a waxtaane tey, dama koy annoncé soo ko jox Abdou. Ki mu bëgg a waxtaane mooy sunu maam Xujja Lay. Li muy maamam nag taxul, parce que tànnu ko moom. Waaye it dañoo gis ne doom yi jigéen yi Ibra yi xamuñ ci ku ko mag. Waaye it dañoo gis ne am na njaboot goo xamante ni fa tabaarakallaahu, njaboot gu jigéen googu Nga xam ne am na ko te ñu bari bàyyiwuñ xel sax ni ñu bokkee ci Ibra Fari, war nañ koo xam nag. Kon lu mu gàtt gàtt, ñu bàyyi Alaaji Mor Jaw mu waxtaanal ñu ci loolu, ndax ku fi jógee ci mbokk war a xam ne sama maam Xujalay moomu kat moo doon diw, waaye moo jur diw ak diw, njabootam nii la ñu tëddee. Bu ko defee buñ ci teewee jël meneen maam ci maam yi, ndax ni mu amee Xujalay noonu la amee woon ku ñuy wax Ami Yaasin. Ami Yaasin moo jur sunu baay Lamine Seck ca Sebi. Noonu la amee woon sunu maam Faati Yaasin. Faati Yaasin moo jur sunu maam Xujja Sarang mii fi nekk, yàlla na Yàlla dolli ko wér, dolli gudd fanam, ak Njaga Ngiraan mi nga xam ne ni mooy maamu Moodu mi ñu leen wax. Noonu la amee woon sunu maam Binta Fejoor mi nga xam ne ni moom la yóbboon kër Alaaji Taala. Nga xam ne sunu maam Binta ci kër Alaaji Taala, ku mu dul sa yaay di sa bàjjan, nga xam ne kon mbokk la. Kon fa tabarakallahu, Abdou, dama lay bàyyi rek nga dugal borom sañse bu jekk bi. Fa tabarakallahu, ñu leen di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ali, fa tabarakallah.